Borom ma waayi boog jësu boog wakkaana xan laa bëgg a way Sëriñ Tuuba borom xasida yee. Dem na Gabon, dem na Mayombaak limbar wele jaali galwaaki ba ñibbisi moonu dimbali. Mbirum Sëriñ Bamba laa wax buñ ko tënkati, nde moo fi tinki ña ñu tënkoon tax ba nuy julli. Sëriñ Tuuba xol bu mu ne dootuloo soxor, day belli nag moom di reetaan mel ni Muntaxa. Sëriñ Tuuba ku mu gënte wala baax, moo xotti baax xar fi baax tax tey lépp baax. Waaw, may wax ni jërëjëfati Sëriñ Saliou, Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saliou yi, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Sëriñ Saliou ndigal cuun, yàlla na fi yàgg te wér. Ma lay ziare bu baax a baax te di la bége, di ziare waa Sénégal set gépp, waaw, di leen bége waaw.
Waaw, Tawfekh, comme niñ ko xamee, ñi ngi waajal bésu Seexul Xadim bi, te yaakaar naa ni murit amul lu gën a màgg ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu yoonu muridisme, ci bésu Seexul Xadim bi nga xam ni dañu woon lott naa ci ñu màggale di màgg di sant suñu borom, mu woo jaamu yàlla yëpp ñu santale ko ki nga xam ni mooy li ko suñu borom bi subhanahu wa taala defal ak wasilaam bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy waajal niki suba incha allah. Tey boo amoon ban jàngat ngay def ci li nga xam ni rek jëm ci bés boobu?
Waa, jàngat bi may def mooy bi ci Serigne Touba wax rek, lim ni woon koo xam ni sama mbég sa mbég la nag, ma sant la yàlla ci bis bi, ci li ko dalee ginaar ba ci gileem. Kon bis bi bisub noos la, bisu mbégte la, bisu bànneex la. Kon ñoo ngi ñaan yàlla képp koo xam ne jug nga pour ñëw, yàlla na la suñu borom teg ci yoonu jàmm. Ñi yàlla dogal ñu des ci yoon itam, yal na leen suñu borom xare ci àjjana yu kawe ya ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Waaye bis bi moom, ku ne xam na ni bis la boo xam ne benn bis la, te Serigne Touba wanewaat na ci suñu borom, wanewaat na ci mbirum Serigne Touba, ndax li ma ko ni mooma at benn bis amul, bis yëpp lañ annulé sëf màggal lu seen morom nangu leen dogal. Waaw, loolu la caa feeñ.
Waaw, kon loolu day firndeel ni rek sëñ Touba tànki kanam la am waaye amul tànk gannaaw.
Amul tànk.
Voilà, te li ci nit ñi tiit ak liñ ci njort yëpp ci li fi jaar ñëpp di ko dund, terewul yàllaa ngi ciy def sutura, te saa su ne màggal gi weesu rek di daaw wane na ko, dañ see jóge mu mel ni affaire yi dafa rës. Tey bu ñu jógee ci loolu, li nga xam ni moo jëm ci yënguti, maanaam way yi nga xam ni yaa ngi koy def ci xolu julliti, rawatina taalibe yi ñu lay béggee, tey mën nga leen wax ak situation bi nga xam ni Covid bi jaar na fi, muy feebar bi, Tawfekh Mbaye ci yan jamono fi mu toll nii lay gérer mbir moom?
Waa, xanaa di waajal yu mag rek ngir bégal soppey, ndax ku ne xam ne nit ñi namoon nañ son yi, spectacle yi, cant yi, nit ñi namm nañ ko. Ñoo ngi ci waajal yu am solo nag buñ jugee ci màggal gi, ndax ku ne xam ne ñu ngi waajal Sorano, après dinañ joxe date bi bu màggal gi passé. Ku ne xam ne ñu ngi koy waajal, incha allahu rabbi, ñu ngi waajal yu am solo pour bégal mboolem seen soppe yëpp ci àdduna bi, incha allah, waaw.
Loolu yaakaar naa lu am solo la. Li jëm tamit ci li nga xam ne ba tey rek mooy maanaam sa digganteeg maanaam cantaakoon yi, Cheikh Saliou ndigal ci nekk ci bopp bi, ak ñi nga xam ni tamit ñoom nga seqal maanaam ay relation yu rafet ci yoonu mouridisme, ndax mën nga cee indi benn maanaam jàngat boo xamante ni ji ci diggante bi ni mu gën a doxee, c'est comme ni ko cheikh bi doon di digle ci jamono.
Waaw, loolu mën nañ ko indi, ndax li tax ñu mën ko indi mooy suñu diggante ak sëriñ bi moom mooy diggante taalibe akub sëriñam, ndax màggal gi fi sëriñ Béthio mucc a def keroog bi muy xoolee nag yi ñoo ànd, Sëriñ Saliou Thioune démb bi muy jëli nag yi maag moom ànd. Kon wax dëgg fa yàlla, sëriñ Saliou day continuer, ñu ànd ak moom di continuer rek, incha allah, waaw.
Ci loolu tey bu fekkee ni am nga benn jàngat boo xam ne ji def nga ko ci ni màggal gi dundee ak ñi nga xam ni noonu la ko taalibe yi fas yéenee maanaam màggale ku tedd ki.
Ñu nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu sell la, nga nekk tamit ndaw, waaye tamit di yëngu ci wàllu way yoo xamante ni ji di ko jaarale ci kàllaama yoo xamante ni ji lu ñu mën a dégg la, moo xam ci xaside li, moo xam ci wolofal bi la. Lan nga mën a préparer pour ndaw ñooñu?
Waaw, loolu liñ ci préparé mooy di soññaan ndaw ñi rek, ndax màggal gi moom bis la boo xam ni ku ciy ñëw war ngaa jël mboolem matukaay yi sëriñ bi bëgg ci sa bopp, ci say coliñ, ci say doxin, ci say waxin. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ndaw ñi, di wootaw di woowaat ñëpp nag lendemain màggal lundi fii ci penc mi ñu dañ fi amal cant gu mag, ñu ngi ci woo ñëpp incha Allah, waaw.
Ba tey rek li jëm ci yoonu mouridisme ak waajtaayu màggal gi, ku ne xam na ni Touba ren mbënn mi laal na ko ba ko tedd ki Serigne Mountakha Mbacké def ci jéego yu am solo, dimbali ñi nga xam ne ñoo ci jot a loru ci mbënn mi. Tey yow ngay doomu Touba, di yeewoo Touba ak njaboot Touba, nan nga mën a jàngate jëf ju rafet jooju nga xam ne sëñ bi def na?
Xanaa sant ko rek, ndax sëriñ bi loolu mu def ñun ñëpp la war. Te it bis buñ suñ borom tollee ba ñu mën koy dinañ ko def. Ñoo ngi ñaan sax nag Yàlla bu fi yooyu yëpp amati ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke. Waaye mat na ci mbënd meeg sañcaan yeeg ñi néew doole ñëpp. Ku fi mu ne fi àdduna moo toll ci koo tane war koo dimbali. Àdduna toll foofu. Sëñ Muntaxa day jàngale rek, day jàngale ni mu bëgg ñu doxee ko suñ biir la ñuy wan. Waaw, ma jàngat boobu rek laa ci am, waaw.
Li jëm tamit maanaam ci digle yi nga xam ne wàcc na bàyyi ko ci moom ci mesure barrière yi, ku ne xam ne ni feebar baa ngi ci dëkk bi te ñu ngi dajale mbooloo, ñu ngi daje Touba. Tey am nga ci porteur de voix, nga am nga message boo xam ne ji war nga koo mën a yegge ñi nga xam ni ñoo ñëw ci màggal gi, wala sax donte ñëwuñu ci màggal bi waaye ñi ngi ci réew mi te feebar bi mi ngi law, ban message nga leen di jox?
Ma xanaa ñu fagaru rek, ndax moo gën faju. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne moom ku muccal nga mucc, mu musal nu, ndax tawat ji boo gisee ni mu demee nga xam ne ndimbalum Yàlla rek ci mën a muccal jaam. Mesure barrière dañ koy def ngir àdduna boo fi nekkee ñuy def benn affaire te ñëpp ànd ci, danga caa danga ko war a def. Loolu rek a tax sëñ bi di ko digle. Waaye li ñu muccal ci tawat ji moom, xam nañ ni bis Sëñ Tuubaa bi moom kenn du ci ñëw di loru, te buñ delloo lañ koy xam. Sëriñ Tuubaa njariñ lu àndut ak lor la. Ku feebaroon sax boo fi ñëwee di nga tane. Xaw ma ban bis, waaye bis bi moom kenn du fi jóge du yóbbaale benn lor, incha Allah, waaw. Waaye nag nañ jël mesure barrière rek, waaw.
Kon Tawfekh, daanaka liñ ci waroon a wax yëpp dajaloo na te jëm ci li nga xam ne rek mooy li ñu mën a dégg ci mbég mi, waaye lu ñu mën a tamit jot comme ay xalaat yoo xam ne ji dana gën a mën a tënk ñi nga xam ni ñooy ndaw ñi, surtout ci yenn yi. Tey yaa ngi waajal ni ki suba la bés bi màggal bi jannatu, ku ne xam na ni Tawfekh Mbaye kenn du ko fa maanaam ku ko fa dëgg ni ko maas.
Incha Allah, baas moom danañ teel a dem, ndax sëriñ bi damaa jox ndigal ni mën naa teel a ñëw. Kon danañ fa teel a dem, danañ way Sëriñ Saliou, danañ fa jàngi xasaayit, danañ fa waxtaani sëriñ bi, waaw. Incha Allah na ma fa ñëpp xaar. Buñ fa jógee nag ñu waajal lendemain màggal gi, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw. Incha Allah.
Kon boo amoon message boo xam ne rek da nga koy jox mbokk yi lay seetaan, surtout fans yi, ndaxte nit koo gis am nay soppe. Waaw, donte ñëpp mën ñoo bokk bëgg, waaye Tawfekh de man day sama xalaat mën na maa jàpp ni bu baree noonu tamit bariwul.
Dëgg la.
Donte yonante bi nag ñàkk ko woon sax moom mi gën ji mbindeef.
Dëgg la.
Ban message ngay tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi, rawatina ñi nga xam ñooy fans yi?
Message bi may tàggatoo mooy ñu xam ne luñ gëm sëriñ bi doyul. Ñaareel ba it ñu xam ne ay ginnaaw bi ñu doonee ay murit, ay jullit lañu, nañu sàmm sunu digganteeg sunu borom. Lim ñu digal nu koy def, di julli waxtu yu juróom, di li suñu borom digle ci jullit yëpp, buñ ko mënta matale it ñu koy jéem te yéenante jàmm suñu biir, ndax buñ ko defee xéewali yokk, xam ne àdduna amul solo, jeex na ba noppi. Wax dëgg fa Yàlla, ndax ku gis niñ lay tàggee nit ñi ni muy gaawee, nga xam ne àdduna jeex na. Kon dara ci àdduna jaratu fi xiiroo, jaratu fi ŋaayoo, jaratul werante. Jot nañu bëggante, jot nañu soppante, jot nañu jàppante, ndax ñi suñu borom jël ci at mi, ñun ñi fi des gënuñu leen. Fi mu ne ñi ci biir suuf ñoo gën ñi ci kaw suuf fop, ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ngi ci biir suuf, Serigne Touba noonu, mag ñu baax ñi.
Kon ñun ñii fi des nañ xam ne lu mu yàgg-yàgg dañ leen di fekki, te ku ne war naa sàmmante sa diggante ak sa bàmmeel, xam ni loo fa demut, loo la sëñ Saliou waxoon ni loo fa deful doo ko fa fekk. Kon nañ jéem a def ci suñuy bàmmeel, suñu biir bopp yooyu, ndax biir bii nu Yàlla jox, sëñ Saliou nee na suñu borom danañu jox liñ ci def, waaye nee na sa biir bàmmeel nag loo fa defut doo ko fekk. Kon loo fa fekk na xamal ne yaa ko fa def. Kon nañ ànd ñun ñëpp delloowaat suñu xel suñu borom, di ñaanal way dawlu yi, suñu borom yërëm leen. Ñun ñi fi des itam ñuy ñaan Yàlla bàyyi nu fi ñu dund 100 at ak nangam. Message boobu daal la am lu may lancé tey, waaw, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay ziar bébé. Voilà, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Tawfekh Mbaye ci li nga xam ne rek moo jëm ci xalaat yi nga xam ne rotal na ko ci lépp rek ñeel bés bu tedd bii nga xam ni ñu ngi koy waajal niki suba ci dimanche ji, incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci fekk ak tal, mboolem jullit tamit teewe ko, Yàlla defal la ndam ci sàkku gi nga xam ni aw yiw la nga koy sàkku si dëkk bu sell bi, Yàlla defal la ko mu jig la, jig sa njaboot, jig Sénégal, jig Afrique yëpp. Di ñaanal ñëpp màggal ak jàmm, di leen jox rendez-vous rek ci beneen numéro.